Da nga jaayanteeg moom loo xam ne dëgg la ci yow. Te doo war mukk. Ñëw ba fii nag kon. Ñu baax ñépp rafet nañu jortu ci ni. Ku fekkee jataay bii ku nekk. La nga ko bëgg di nga ko, di nga bëgg na nga ko am. Danga ko am tey jii, di nga ko am ëllëg tamit, alhamdulilah. Boo ko xoolee ci jataay bi rek, boo ko fasee ci jataay bi loolu yi, nu sa njort toll, di nga amee noonee sa bëgg-bëgg. Na leen rafetal njort yi kon gars yi. Fall, sëñ Bara ne day am loo xam ne nag ab jaam dana ko sàkk waaye du ko mën a am. Sunu borom moo koy baaxee rek. Bokk na ci bëggug Sëriñ Dame Diagne gi nag. Ñëpp yaa ngi ñoo bokk bëgg, ñi fi ëpp lool. Waaye nag yow lañu ci beral cër bu mel nii. Waaye yow kat sëñ Dame rek mel na ni kon gore nga. Ba cër bi bi ñoo ko joxee, bokk nga ko say bokk na xaw ma. Li neex ci jiitu, li dal ke nu àndal dal la moo neex ci jiitu. Bu ñu fabee ab cër jox la ko, ab bagaan lañ tibb. Te kenn du tibb ak bagaan ngir jenn jëm, déedéet Fall. Buñ tibbalu bagaan ku nekk, mbooloo topp sa gannaaw tibbaateel. Yow it yàlla na nga xam ni cëri jàmbur nga yor ba sédd leen ci ne sëñ Daam nag mel na li dal na la. Ndax ku ne coppatil na la. Ba bagaan gi nag rëy na. Waaye nag fexe nga bokk na am ci rek. Ni ñu xoole bokk yi, kenn ku ne wet ga mu la jàppalee. Ndax wet ga mu la jàppalee moo di wet gi gënal gi tax ñu jàpp la. Tax mu jàppale la itam. Da nga indi melo wi sëñ bi bëgg fii moom. Bu doon wërsëg gi kese rek, ñu dem ànd ak ña weddi. Lool ña weddi ka bari ne. Waaye ñun seet nañu la gënal ñu baax ña. Sa mbokk mu nekk. Sa mbokk mu nekk. Fexe nga ba bëtub sëriñ bi tege ca mbokk ma. Te ba mu cay tege, nga fexe ba melo wa gënal sëñ bi, mu indaale ko moom mbokk ma. Bu dul sa man-man itam, di coobare Yàlla ak sa yéene. Nu mu la baaxee rek. Ndax ku nekk bala sëriñ bi gis, mel na ni lam bëggoon ku muy gis mel ni andiwaale nga ko melo woowa ak a jafe. Sëñ Daam daal loolu nag doy na moom. Sëñ bi ay wax tax koo jóg. Daa am loo xam ne mënta ñàkk fi barab bi. Am loo xam ne ku baax ku mel ni Daam mënu ko ñàkk. Bu fekkee nag ku sunu borom di jaaree loola fa moom, faw nag fa mu bëgg loola ne fa, bu ko neexee dana fa dem, bu ko naqaree dana fa dem nag. Ne boobu cër nag la la sunu borom si rek. Kon nag ne sëñ Moustapha ne ñu ngi lay sant la sa borom. Yaa sa bokk yu baax yi nga am. Ñii sëñ bi àndal daal mooy li ma am, mooy ñi ma am it nag. Ndax ko fi teew ku ne, ka teewul, yaay moom mooy yow rek. Kon léppam ñëw na. Kon jërë ngeen jëfati. Waaw, Fall, waaw. Waaw, kay Fall. Waaw, baax, Fall. Yaa ne man dagg nag mbir yi di leen. Bokk na ci melokaan wi. Bu yàggu rek la Sëriñ Tuubaa woote, Seex Moodu Muntaxa yee salaat ndigal dëkk bi. Waaye nee na melokaan wii ñu fekkat, noo ngi jortu ni bokk na ci melokaan yi nga xam ni moom lañu waroon a teg ci télé yi. Waaw, waaw.
Teg ko ci rajo yi, def ko ci wootewukaay yi, ñépp di ko gis ba xam ni kenn ku ne lii moo la war. Xam nga xam ni jotaay ak Tuuba nii rek la war a mel de. Bu doon feneen la mbaa ñeneen, kon bii jotaay déedéet lu amee nii. Waaye jotaay murit nag mi ngi nii bu wér a wér a wér Fall. Kon yàlla na yàgg lool tam di ko fekkee. Sëñ daal moom, sëñ bi daal li yéeneem ci kër gi ak njabootam gi, noo ngi ñaan nun murit yi, yàlla na ko ci sunu borom defal lu kawe njortam. Li ma bëgg nag dara des ci. Loo gar laaj ko rek, mi ngi ci bëgg li mu bëgg moom, mi ngi ci biir li mu bëgg. Kon jërë ngeen jëf. Waaw kay Fall, xam naa day xanaa yaakaar naa ni loolu mu wax ma ne kee toog ci wetam mooy Serigne Assane Fall, kee ca des mooy Serigne Abo Fall, kee mooy Serigne Gonda Fall ak moom taalibe yi ànd ak moom. Kon li Serigne Moustapha ni Serigne bi dikki fii lim fi fekk tax Serigne bi lim fi fekk moom lay wër fu mu mën a doon. Gis nga moom fekkoon leneen, Serigne Moustapha mooy njëkk ni day dindi lii ba Serigne Fallou bi ñëw. Bu ngeen rangale woon ay sees, bu ci Sëñ Moustapha tegee bëtam dina ne na fi jógee ba sëñ bi du ñëw. Moo tax jotaay bii neex na lii ñii, ndax loolu moo nekk ci ñoom. Te dafa am jamono lii may bëgg a wax, ñoom ñii ñoo fa teewoon. Booba weeru koor la woon. Ndab yi dafa dikk, ñu war koy yóbbu Tuuba ak Njaaréem. Sëriñ bi wooma ni ma waxtaanal ak murit yi, ndab yi door a dem ca seen borom. Bi ma ne waxtaan ak murit yi, moo def ci sama làmmiñ ak sama xel li ma njëkk a tàmbalee. Bi ma noppee, Sëriñ Fallu, sëñ ma dem tabala ko firi. Booba sëñ Fallu mi ngi taxaw, mi ngi toog sama diggante ak sëñ ma dem tabal. Sëñ Moustapha mi ngi toog ci càmmiñu sëriñ ma dem tabal. Ma taxaw yor rajo bi ni kàllaami wa niyaati wa fixli tawajjahat ila man kafaani soo wa durra wa sakka. Loolu laa tàmbalee waxtaan. Sëriñ bi ne nii yootu yootuma téye sama mbubb ni ma: "Sëñ Baara." Ma ni ko: "Faal." Mu ne mbindum ko tedd ka la Cheikh Ibra jëfe, jëfi Cheikh Ibra la ko tedd ki bind. Ma ne gaa yi na ndab yi dem, sëriñ bi firi na ko. Déggal ma gii dégg bu gaaw rek. Mbindum ko tedd kii la Cheikh Ibra jëfe, jëfi Cheikh Ibra mii la ko tedd kii bind. Ma ne gaa yi na ndab yi dem. Keroog ku fa teew jàppoon nga ni ndab yi dana daanu ndax jël yi, waaye nekk jëlu Baay Faal du ànd ko yàq, du ñu yàq, du ñu yàqu. Baay Faal mën naa daanu ba mu neex ko, du yàq, du yàqu. Jël ba day dëgg leer dëgg, borom mën naa def nu ko neex te du yàq, du yàqu. Bi ñu yebee ndab yi ci oto yi ba yi dem, bi dem Njaaréem jóg dem, bi jëm Tuubaa jóg dem, ñu dem ci gàmmaat bi ñuy naane kafe, ñi fi des fees ko dell. Bàjj ba ca xam bu bari ga ak yar ba ak teggin ya ni sigit ne ma: "Sëñ Baara." Ma ne ko: "Faal naa yow kat li nga wax danga ko war a leeral ñii fi des." Ma jógaat ni kàllaami wa niyaati wa.